Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Wa bi kalaami asfi sudur alxawmi almuminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi an alquluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri, ñu ngi am mbégte bu baax baax fas yéene toog ak yéen fii, waaye dalal sunu gan gu am solo muy Serigne Bassirou Touré. Defe naa ne mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafaatihul Bichri miin nañ xar kanamam ci émission yi am solo yi nga xam ne ñaare léeg-léeg ñu di ko séq, muy indi ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la. Xam naa ne incha allahu taala nañ leen ko digge woon rek, beneen yoon danañ ñëw ci biographie am bu gën a yaatu, ndax dañoo bëgg a jëkkanteeg waxtu wi. Waaye tey ñu ngi fas yéene waxtaane ay tomb yoo xam ni tomb yu fasanti ko lay doon, waaye tomb yu am solo lay doon. Bi ci jëkk doon tomb bi nga xam ni mooy waxtaane koor bi nga xam ne ci lañ nekk, waaye ngëneel yi nga xamante ne nekk na ci, waaye bis bu am solo bi nga xam ne nekk na ci te sunu boroom tudd ko muy Laylatul qadar. Waaye buñ ci jógee waxtaane sunu jàmbaar ji Cheikhul Xadim, taxawaay bi mu ci amee woon, waaye doomam ju tëdd ja soxna Maymuna Mbakke bintu Xaadim Rasul, taxawaay bu rëy bi nga xam ne moom la ci amee woon. Kon mbokk yi, ni ñuy fas yéene def rek mooy damay daal di jox mubaasaratan Baye Bassirou mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri, waaye ci àdduna bépp. Bu ko defee su nuyoo ba noppi ñu door a dugg nag ci leef mi. Baye Bass, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaxala siyaama junnatan lilmuttaqin wa shahru ramadan mubarakan lilmuminin wa marbaxan lil abidin wa xabiban ila xulubil aarifin. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan abduhu allazi istafaah wa likaafati alxalqi arsalah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin wa xaaidil xuril muajjalin wa ala alihi wa saxaabatihi wattaabihiina wa taabihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an xadimihi alxaayil yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadin. Wal xaayil aydan laa yantahi li nahyun aw waidun lii laylatul qadri nahaari hiidu. Ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu ci sant sunu borom, ginnaaw ba ñu waxee bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom mi nga xam ne moo def koor mu nekk pàkk ñeel ñi ragal Yàlla, def weeru koor muy lu barkeel ñeel ñi gëm Yàlla, def weeru koor muy tonowu ñeel ñi nga xam day jaamu Yàlla, def weeru koor muy soppeb xol yi nga xam ne xam nañ Yàlla. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom. Noo ngi seede ne Muhammad jaamam la, Yàllaa ko tànn yónni ko ci mboole mi defi. Yàlla Yàlla julli sëlmal ci moom, moom mi sangub ñi Yàlla yónni, di ñiital ñi ragal Yàlla. Julli googu nag ak sëlmal googu ñu ngi law, ñu ngi ñaan mu law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ak ku leen topp ak ña topp ci ñooñu ci rafetal ba bis penc. Di ñaan Yàlla dolli Cheikhul Xadim lam ko tànnal, dolli ngërëmam ci moom, moom mi nga xam ne mooy tagg weeru koor di ko wax ne ko yaay gan gi ñëw, gan gi gën gi ñëw indaale mbégte, indaale ak dolliku. Ñu ngi lay ndokkeel di la dalal jàmm ci lu amul àpp. Moom mi nga xam ne moo wax ne ab tëkku jubluwuma, tere jubluwuma, Laylatul Qadr maa ko moom, sama bëccëg yépp fet la. Kon Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ci moom te tànnal ko li nga xam ne moom la ko womatal ko la nga xam ne moom la ko tànnal. Ginnaaw loolu sëriñ Koso, ñu ngi lay nuyu nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Di ñaan nuyu boobu nga jàlleel ñu ko ci mbooleem koo xam ne mi ngi seetaan télévision Touba Al Bichri TV fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di ñaan njëgalu Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na nekk ci yéen ak ci ñun. Kon sëñ Koso, loolu rek moo nekkoon nuyu bi.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Touré ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne matale na sëkk. Noonu nga xam ne noonu nga ko junjee, bokki taalibe yi seetaan Mafaatihul Bichri yëpp, Sëriñ Bassirou mi ngi leen di nuyu, nuyoo bi sunu borom tànnal te muy salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay fayit nuyoo bu baax a baax. Ñu fas yéene dugg rek ci li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane te mooy koor.
Sëriñ Basiru, ñu gis ni sunu borom subhaanahu wa taala bi mu waxee julli dafa wax ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kon nga xam ne kon njëriñu julli mooy day fexe ba nit ki lépp loo xam ne lu ñaaw la wala lépp lu bon day fexe ba dindi ko ci doomu aadama bi. Waaye bi mu ñëwee ci koor, bi mu waxee kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lasina min qablikum laalakum tattaquna la ci teg. Kon nga gis ni kon koor mooy daara ji nga xam ne ci la ñuy tàggatoo ngir ragal Yàlla. Koor it bokk ci doon benn ponk ci ponki lislaam, doon it loo xam ni noonu koy sunu borom subhaanahu wa taala digle, nga xam ne gëm Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala akub yonanteem muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taxawul julli, woor weeru koor, aj Makka, nga xam ne yooyu mooy ponk lislaam. Tey nag ñu ñëw ci benn ponk bi nga xamante ni da cee bokk ci ponk bi ci gën a am doole, ndax ni nga xamante ni noonu lay tàggat nit ki ci ak ragal Yàlla. Ñu bëgg rek kon sëriñ Bass nga ñëwal nu ci maanaam koor ci maanawiya, maanaam jëmmi koor noonu nga xam noonu la ko sunu borom waxe, waaye ñu door a dikk nag ci njariñ nga xamante ni moo nekk ci biir koor incha allah.
Jërëjëf sëriñ Koso ci laaj boobu am na solo. Xam nga koor, aaya bi nga wax léegi, bismillahi rahmaani rahim, ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Aaya boobu rek dafa jar taxaw. Yaa gi xarfu nidaa la, waaw, ayyuha gi tanbiih la, lil xabibi min xabibi, lil xabibi ilal xabibi, alladina amanu, loolu tasrif la. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, saa yoo déggee yaa ayyuha alladina amanu nag, xamal ne la ci topp ndigle la wala tere la. Sun borom ne kutiba alaykum siyaam, faratal naa ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum min qablikum, loolu tasliya la. Metti boo ko santaane mbooloo jëfandikoo day gën a yomb. Koor di metti nag, sun borom xamal ne farataal naa ko ci ñi leen jiitu woon. Waaye nag lan mooy xaaya bi, lan mooy objectif bi ci digle koor? La'allakum tattaxuuna. Baatub la'alla fa ko fekk ci Alxuraan amaana mën naa ñàkk. Xoolal fa xoolaa la xawlan lay la'allahu yatadakkaru aw yaxshaa, ba Yàlla di yónni yonent Yàlla Muusaa ak Haaruna ñuy dem ci Firawna, dañ ne ko fa xoolaa lahu xawlan layyinan la'allahu. Kon la'allahu mën naa am, mën naa ñàkk. Waaye xasaa nag foo ko gis ci Alxuraan moom am na. Waaw, kon sun borom dafa bëgg koor gi ñu jëlee ko, ñu jëlee ci ragal Yàlla, la'allakum tattaxuuna, te wal xaaqibatu lil muttaqiina allazina amanu wa kaanu yattaquuna. Wali yu dëgg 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 mooy ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla. Koor dafa am ñetti martaba, muñ am ñetti martaba, ragal Yàlla am ñetti martaba. Ba luñ cee ñëw na ñëw ci koor. Yàlla mi ngi ko farataal ci atum ñaareel ba ci gàddaay ba. Te yi werante nañ ci, am na ñu wax ne ñaari fan ci Shahbaan di bisu ajjuma, ñii ne ñaari fan ci Shahbaan di bisu altine, weeru baraxlu, ci atum ñaareel ba ci gàddaay ba ca la Yàlla digle koor. Ñii ne 28 fan ci weeru baraxlu, weeru Shahbaan, ci la Yàlla digle koor. Waaye lu ma xew ci ñaareel at ba la ci gàddaay bi. At moomu ca la xaswatu Badrin amoon, muy xare Badar. At moomu ci lañ digle zakatul fitri. At moomu ci lañ digle julli koor, julli korite ak julli tabaski. Weeru koor ci at moomu lañ ko farataal. Weeru koor nag, baatub as sawm ci loxo rek mooy al imsaak, mooy jàpp sa bopp ci dara. Loo téye sa bopp rek loolu nga koor ci moom. Delloo ci Alxuraan, Mariama lu mu waxoon: inni nasartu li rahmaani sawman, man kat damaa nitiral suñu boroom mi Rahmaan sawman, koor. Waaye aaya ba ko topp moo ko firi: falan ukallimal yawma insiyan, tey kat damaa jàpp ci wax, du ma wax ak nit. Kon baat bi li muy firi ci loxo bari na, dana firi sax ak yëkkatiku. Waaw, baat bi dana firi yëkkatiku boo demee ci loxo. Bu dee ci sariya nag, koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, tàmbalee ko ca waxtu fajar ba jant ba di soo, bàyyi naan, bàyyi lekk, bàyyi jaxasoo. Lii mooy koor ci sariya. Bu dee koor ci xaqiiqa nag, mooy yëpp yi waral jàngoroy xol yëpp nga dañ tolu ci sa conscience, sa xol bi, sa baatin bi, sa biir bii, nga fexe ba doo ci yittewoo, doo ci soxlawoo dara lu dul Yàlla. Loolu mooy Koor ci ñett yooyu. Léegi dafa am lu ñuy wax sawmul xawaam, am lu ñuy wax sawmul xawaas, am lu ñuy wax sawmu xawaasil xawaas. Sawmul xawaam mooy koor gi nga xam ne li ëpp ci maasu jullit ñi, sama classe yi, moom la ñuy woor, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo. Sawmul xawaas nag mooy nga def lii ba noppi boole ci sàmm sa juróom-ñaari cër yëpp, sa juróom-ñaari cër yëpp lu ci ne woor, ni ko sëñ Tuubaa waxee: fa sawmu an yasawma kulli adwin xan kulli ma yufti fatan li sax wi. Koor daal mooy jaam bi woor, cam si woor lépp luy waral jamuj. Bët yi day woor ni biir bi wooree, nopp yi day woor, tànk yi day woor, nopp yi day woor, loxo yi day woor, ba juróom-ñaari cër yëpp mat. Bu dee sawmul xawaas xawaas nag, sawmu xawaasil xawaas nag, loolu mooy kooru xol. Nga fexe sa xol ak sa xel woor ba du xalam, du xalaat lu dul suñ borom. Loolu mooy koor ci ñetti ñooñu. Waaye nag am na geneen koor goo xam ne suufiyanke ñoom dañ koy woor gu bokkut ak suñ koor gi. Koor googu mooy koor goo xam ne dañ koy woor giir dund, koor gu ñuy woor giir dund. Koor gii nga xam ne moom mooy gu ñu farataal, koor gooy woor 29 fan la ak juróom-ñeent wala fanweer. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fakmilu iddata Sa'baan wala fakmilu salaasiina. Am na koor goo xam ne nit ki da koy woor ngir dundam. Loolu mooy nga woor ci lépp loo xam ne ak caay-caay la, lépp luy bàkkaar, lépp lu bon nga woor ci. Loolu sëñ bi wax ne wa man saama xanir saili bil fadaili, ku woor ci bon bon yi ak caay-caay gi, buy dog dog ci ngëneel yi. Kon koor googu kooru giirug dund la. Kon ñu xool koor dafa bari ay dimension, waaye gis nga koor mooy muñ. Waaw, koor dafa jàng muñ, moo tax yonent bi tuddee ko saxaru sabri. Koor mooy muñ, te muñ mooy xaaju diine. Waaw, diine boo ko xaajoon ñaari xaaj, benn xaaj ba mooy diine. Koor muñ la jàngale. Nga gis Lu la am taqwa.
Mënta am diine lu daa am taqwa.
Te it muñ sun borom da koy lënkale ak ragal Yàlla. Wa in tasbiru wa tattaqu yaatuukum min fawrihim. Bu ngeen ragal, bu ngeen muñee te ragal Yàlla. Kon ñooy ñu ànd. Léegi koor googu nag nga xam ne mooy ak muñ lay jàngale, te muñ di lépp di xaaju diine. Koor dafa am, muñ dafa am ñetti xaaj: asabru billaahi, asabru lillaahi, asabru mahallaahi. Muñ dafa ànd ak ñetti koor yi: sawmul xaas, sawmul awaam, sawmul xaas, sawmul xawaasil xawaas. Waaye ragal Yàlla gi koor di jàngale moom itam dafa am ñetti ñooñu. Ragal Yàlla gu njëkk gi nga xam ne yaa ngi ciy fegoo ci tudd baatub laa ilaaha illallaah wa alsamahum kalimatu taqwa, ak koor gi nga xam ne mooy ak ragal Yàlla gi nga xam ne mooy ragal Yàlla ci sariya, te mooy ko lépp loo xam ne bàkkaar la ci wax wala ci jëf. Loolu moo tolloog wala anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakaat min samaay. Koor gi ci ragal Yàlla gi ci des nag mooy ragal Yàlla gi nga xam ne dëgg dëgg xawaasul xawaas moom la ñuy def. Te nga fexe sa biir bii, sa conscience bii, sa xol bii, dara lu dul Yàlla du ci nekk. Loolu mooy fattaqullaaha haqqa tuqaatihi.
Haqqa tuqaatihi.
Waaw, boo fa àggul nag nga yem fattaqullaaha mastataatum.
Mastataatu.
Kon koor mi ngi noonu, ragal Yàlla lay jàngale, muñ lay jàngale. Nga yëg li miskin yi di dund ci xiif ak mar, nga xam ko ba mën leene dimbali. Koor dafay defar individu bi, dafay defar farlu bi, dafay defar société bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn wooree, bu lu nit dee saaga wala bëgg a xeex yow, waxal ko ne ko inni imru'un saa'imun, man damaa woor. Loolu mooy defar société bi ba jàmm man fi am. Koor dafay defar société bi ci yërëmante gi am ci diggante jaam yi ak ndimbalante yi am seen diggante. Kon weeru koor mi ngi noonu, njëlbéen gi yërmaane la, digg bi njëggal la, mujj gi gorole sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man fariha bi duxuli ramadaan xarama llaahu jasadahu an naar. Weeru koor bu dugg see, ku bégg rek ci weeru koor wi, sunu borom araamal sa yaram sawara. Guddi ko njëkk ci weeru koor, sunu borom day yebal ay malaaka ñu wàcc naan: Yàlla nee na ku koy bëgg mu bëgg la, Yàlla nee na ku koy wut mu wut la, Yàlla nee na ku koy jégglu mu jégal la ci barke weeru koor woowu. Yàlla digal kiraamal kaatibiina, mooy malaaka yi bind jëfi doomu aadama yi ci weeru koor, ne leen dee leen bindal sama jaam yi jëf ci rafet, te bu leen bindal Lu ñaaw. Yonent bi sallallahu nee na: law taalamu ummati ma fi ramadan la tamanaw an takuna sanna kullaha ramadan. Sama xeet daal bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor, dañ naan ngiij at mi yëpp doon weeru koor. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li anal xasanata fiihi mujtamia, lu baax lépp suñu borom da ko dajale ci koor. Wa taxatu maqbalatun, jaamu Yàlla gi yëpp dañ koy nangu. Wa daxawaatu mustajaaba, ñaan gi ci weeru koor dañ koy nangu. Wa sunubu maxfuratun, bakkaar yi dañ koy jégal. Wal jannatu mustaqatun, ajjana day xemem ñi nga xam ne dañuy woor. Kon sëñ ko sa koor mi ngi noonu ni ko sëñ Tuubaa waxee ne ko laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xira taaxaati wasadadi.
Wasadadi.
Doo dañ yow weeru koor di gan gu tedd guy siyaare ji ba faw at mu jot nga ñëw, waaye nag gan la gu ñu ci ber lay topp Yàlla ak njub.
Ak njub.
Waaw, laa silta muhassaman hinda rabbin laa sarika lahu wa hinda tuqaa wal hind wasadi. Doo dañ di fu màgg fa Yàlla, di ko màgg ci ñi am xam-xam ak ñi ragal Yàlla ak ñu jub. Kon loolu dañ ciy déggee ne ku màggul weeru koor rek xamal ne xam néewul ci yow, ragal néewul ci yow, maam ragal Yàlla néewul ci yow, ak njub néewul ci yow.
ak jubut,
Parce que dafa am lu ñuy wax man tooxu wax ji ak mafhum wax ji. Waaw, mafhum wax ji mooy sëñ bi ne yow doo dañ di gan gu màgg sun borom mi amul bokkaale, ak ñi am xam-xam, ak ñi ragal Yàlla, ak ñi jub. Loolu mooy man tox wax ji. Waaye mafhum ji nag mooy nag ku ko wormaalul nag, ku ko màggul nag, day mel ne ñett yi newul ci yow.
Dëgg la.
Kon sëñ ko sa weeru koor mi ngi noonu.
La. Jërëjëf Sëriñ Bassirou Touré, ci noonu nga xam ne noonu nga nu andilee weeru koor, waaye noonu nga xam ne noonu ko andilee te sunu borom subhaanahu wa taala wax ko ci alquran, waaye ñetti xeeti woor yooyu nga xam ne andil nga nu ko te lu ci nekk leer naññ, waaye noonu nga xam ne noonu nga ko indee mandargaale ko, te léegi moom nga mujje mooy noonu nga ko indee te Sëriñ Tuubaa indee ko noonu, mooy yi nga xamante ni mooy làmb ci weeru koor. Nga xam ni noonu nga ko indee rek, ganeen koor gi nga xamante ni moom nga indi, te koor googu moom la murit bu nekk, jullit bu nekk, koor googu la war a xantewoo, te mooy noonu ko sëriñ bi waxe woon: man sama ani rasaili yaftaru bil fadaili. Képp koo xam ni woor na, maanaam bàyyi na lépp loo xam ne ay caay-caay la ak mbon la, sunu borom dana ko dogal ëllëg ca yu baax ya. Loola di lu am solo loo xam ne nu nga ko indee, dafa mel ni doy na sëkk, te dafa mel ni lu ci nekk dëppoo naag wax yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxe woon: man xaama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa taqaddama. Képp koo xam ne taxawee na weeru koor di woor bëccëg gi, di naafila guddi gi, ñu jéggal ko mboolem loo xam ne ay bakkaaram yu jëkk ak bakkaaram yu mujj. Mooy lu am solo, wax nga ko ci biir wax jet ni nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddalee weer wi ci fanweeri fan yi, fukki fan yu njëkk yi noonu ma ko waxee yërmande sunu borom la, bi ci topp njéggalu sunu borom la, waaye fanweeri yu fukk yu mujj yi mooy musal nit ki ci sawara. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci télévision mu Fatul Bichri, defe naa ni loolu leer na lool ci ñoom. Kon incha allahu taala xam naa ni Baye Bass fi ñu jaar rek mooy diggante sëriñ bi nag ak koor, maanaam diggante Sëriñ Touba ak koor, ndax xasida gi nga tudd léegi muy yaa xayra dayfin, defe naa sëriñ bi mi ngi ko woye woon ci ak tumuranke, waaye teewut ni nga ko waxee saa su nekk Sëriñ Touba fu mu mas a nekk rek dundal na fa koor, maanaam du caaginu daa dikk rek ba toog dooru dundal koor, waaye fu mu mas a nekk ci àddina bi rek dundal na fa koor dundiin woo xam ni maanaam noonee mu ko waxe woon ca téere ba, laa silta dayfan kariman saa iran abadan mukarraman bi xiraa taati wa sadadi, noonu rek la ko daan dundale. Baye Bass, bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Koso, diggante sëñ Tuubaa ak weeru koor moom dafa neex ba ëpp. Da ngay wax ne dafa mel ne complicité dafa am seen diggante. Sëñ bi lu njëkk weeru koor dafa bari lu xew ci sëñ bi, ci dundu sëñ bi te xewee ci weeru koor. Nekk nga xamee ne bari na lu xew ci lislaam te xewee ci weeru koor. Fattu Màkka ci weeru koor la amee. Bayxatu Ridwaan laqad radiyallaahu anhum min iz yubaayi'uunaka ci weeru koor la amee. Waaye tamit Cheikhul Xadim kenn ku ne xam na ne yoonu wi mu sos te mooy tariqatul iraada, nga xam ne ku ci bokk ngay tudd, yaay tudd murid, te sun borom jox ko ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himma, te himma di al iraada, al iraada di himma, himma di al ihsaan, ihsaan di tasawuf. Ci weeru koor la ko sun borom jox ndigal loolu ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Di li ma bëgg a wax rek mooy weeru koor ci la sos li ñu nekk nii, nga xam ne du tarixa, waaye daa fekkoon ngir ma Rasulullahi jaaroon ngir moom raaf mu ñëw beesalaat ko jaar ci ne ku bëgg a dem ci Yàlla jëm. Moo tax mu indi baatub Al muridu.
Al muridu.
Al muridu, waaw. Nga xam ne mën naa tudd yeneen tur, comme yeneen tarixa yi dañu koy laaf ci tur ko ko sos, waaye moom tarixaam laafuñu ko ci ko sos. Day war ne moom al murid la indi rek, képp ko na ma dem ci Yàlla ci nga bokk. Bañ ko laaj sax ñan ñooy murid ñi, dane jullit ñi gëm Yàlla tey pratiquer seen diine tey rafetal fa ñu ma nekk, ñooy ay murid.
Nga xam ne ci himma ak iraada la ko.
Ci himma, maam himma ak iraada du ñaari baat, benn baat la. Ma ne benn baat la. Moo tax himma gi ko yoon dafa rabbi bil himmati moo indi, dafa lënkaloo ak al iraada, moo tax baatu murid bi ñëw. Xam naa ne baatu il himma, al himma rek daana ci may ab jotaay boo xam ne ab al himma rek lañu wax. Mooy lan lu xatan wastilahan ak lu ci sëñ bi nam ak ni mu dugganteeg al iraadatu ak ni mu ñëwee ci al ixlaas ak ni mu duggante ak tasawuf. Kon li ma bëgg a wax rek mooy yoonu murid sëñ bi mi ngi ko sos ci weer koor. Sëñ bi na sosul aw yoon nag, daa fekk fa yonte bi jaaroon mu raaf, mooy tasawuf. Dañoo demoon ba génne ko ci al ihsaan, dañoo demoon ba génne ko ci diine. Xam nga iman, islam, ihsaan la. Ihsaan gi ñu génne ko ci diine, sëñ bi nag ihsaan googu la ñëw beesalaat.
Beesalaat.
Waaw, loolu yoonu murid la am. Ci weeru koor la ko sëñ bi def, ci la sos yoon woowu. Ñaareel bi mooy sëñ bi daana gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jiitu, waaye da ko daan gis voile dox seen diggante min waraay sitri raqiq. Bi mu sañcee Tuubaa nag, weeru koor bay sa sin Mooy weeru koor bi mu waaye xoqal bu kaaw.
Bay sa sin.
Weeru koor woowu ci la gis nag yonent bi yaxsatan laa manaaman, kiiraay doxul seen diggante, face à face. Loolu sëñ Tuubaa bi nga ko amee ci weeru koor. Te loolu mooy signature contrat yoonu géej gi, mooy itikaaf bi mu defoon ci atum bay sa seen ci weeru koor ga, gis yonent bi jëhran yaxsatan laa manaaman, yonent bi ànd ak xulafaal arbaa, ànd ak waa ahlu badrin, ba lañ fa wax waxante fa ba sëñ bi xaymeem yoonu géej gi ngir mën a bokk ca waa ahlu badrin yooyu. Loolu weeru koor la woon. Waaye wirdul maxuus minallaahi bi waasati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi mi ngi ko jot ci weeru koor ci atum xaama shahid na bi 1322 ci gàddaay bi, du sori 1903 ci sëñ bi jot wirdul maxuus. Nga xam ne sëñ bi nee na ku koy jëfandikoo da nga texe ak texe goo xam ne ak texe de amul ci ginnaawam. Digal naa képp ko aj ci man, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nga di ko jëfandikoo. Wirdu murit, wirdu maaxuus nag du sart ci taalib bi nga jël ko soog a doon murit. Xam nga yeneen tarixa yi jël seen wird day doon sart bokk ci tarixa bi. Li ko différence yoonu murit nag, yoonu murit nag jël wirdu yi du sart ci bokk ci tarixa bi, waaye ndigalal sëñ Tuubaa la. Te it ku jëfandikoo wirdu bi, sëñ Tuubaa nee na aju nga ci man aju gu wér. Ndax bañ ko laajee aju ci wali mooy lan, dane attaxalluqu bil awliyaay bi axsil wirdi sawaun saaxabal xidmata am laa. Waliyu saa yoo jëlee wirdam rek aju nga ci moom, moo xam liggéeyal nga ko wala liggéeyaloo ko. Kon ku jël wirdu maaxuus rek xamal ne aju nga ci sëñ Tuubaa bu wér. Boo ci boolee nag di ko liggéeyal, di ko bëccëgal, di ko guddeel nag, loolu nag noorun xalaa noorin la. Waaw, kon nag Yàlla nañ dugg ci yahdillaahu li noorihi man yashaa.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Kon loolu ci weeru koor la amee. Sëñ Tuubaa nee na naajaytu rabbiya bi shahri ramadaan, man sëñ Tuubaa damaa di ak sama borom ci weeru koor. Ñu ne ko weeru koor mooy lan? Mu ne shahrul amaani wal munaa wal faydaan. Ñetti wasfu yooyu mooy weeru kóorutéef, mooy weeru xéewal, mooy weeru nag mbàmbalaan. Sëñ Tuubaa nee na li ma sama borom diggoon lépp ci weeru koor la ma ko teg sama loxo. Wal waxdu lii fi ramadaana najasaa. Kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu ak weeru koor. Nga xam ne sëñ Tuubaa su baraxlu mosaana ñëw, ci ni ko sëñ Basiru waxee ci Minanul Xadim, day teral ak waaraateem, di soññ nit ñi, di leen xamal ne weer wi mi ngi waaj ñëw, te weer bu ñëwee dañuy jéng seytaane. Seytaane nag dafa bëgg a ji ci yéen aw jiwam seen xol yi, ba weeru koor bu ñëwee ñu tëj ko, lam jiyoon seen xol yi màgg. Kon nag da leen tub tey bàyyi xel saytaane. Nga xam ne moom sëñ Tuubaa wàccaayu weeru kooram mi ngi ko tàmbalee ci baraxlu, ni mu ko waxee ci xasir gi day fi lillaahi xattubtu fi saxbaana xan rajabin, rajab sax ko tàmbalee ak saabaan di waajal weeru koor bi. Kon diggante weeru koor ak sëñ Tuubaa mi nga noonu, diggante bu ñaaw. Yaa xayra dayfin bi, boo demee ci xikma, sëñ bi dafa woo bis ku ñu wax Mahmoud Fall, ne ko na jàng yaa xayra dayfin. Mu jàng jàng mu neex. Maa ngi imaginer jotaay boobu nag, jotaay bi sëñ Tuubaa toogee, mag ñi wër ko, mu ne Mahmoud Fall jàngal xasida, sëñ Tuubaa ànd déglu sëñ ko sax jotaay boobu nu mu war a mel.
Yàlla nañ dundaat jotaay boobu.
Amiin barke.
Jotaay boobu Yàlla nañ ko dund. Xam nga am na jotaay yu weesu, nit dana àgg ci Yàlla yoo xam ne mën naa dundaat jotaay boobu, parce que nit dana toll foo xam ne dootu am espace de temps, li teew ak li weesoog li ñëw ñoo yem ci moom. Yàlla ñu àgg foofu, mën dundaat jotaay yooyu raw ñu. Mahmoud Fall jàng yaa xayra dayfin ba mu àgg, sëñ bi ne ko jàngal saqiqataha, mooy doomu ndeyam ja, mbokkum xorom ba, mu jël yaasal bu saaraati.
Yasal saaraat.
Jàng ba àggal, sëñ Tuubaa ne diggante ñaari yaay yi, muy yaa xayra dayfin ak yaasal bu saaraati, weer la doon weeru koor. Nee na diggante boobu mosuma fi luñ togg ci cin, mosuma fi luñ togg ci cin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kon gis nga yaa xayra dayfin bi ko sëñ Tuubaa di way ak yaasal bu saaraati, xoolal circonstance yi mu ne woon. Ñun ku ci woor ba ngoon yaa ngi wut galaas, di wut ndox mu sedd, di wut nangam ak nangam, lépp lu bakkan xeemeem yaa ngi koy wut ngir doge ko.
Diggante boobu weer.
Moom mu woor weer lëmm amul lu mu dogo, nga xam ne xobi garab la daan jël wala benn xaal dogo ci ba weer wi jeex. Ngir lan? Ngir jëf sunna ji, ndax Sëñ Tuubaa musta wuteeg sunna wi Sàll nag. Moo tax mu wut jël xobi garab di ko muucu ndox mi de, ndox mi dañ mu doge ko, ndax amul leen lu loolu. Kon daal Sëriñ Tuubaa mi ngi noonu ak weeru koor. Weeru koor mooy weer wi ñu wàcce Alxuraan, te Alxuraan alal Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nee na sax suñu borom jox ma weeru koor, teg ko sama loxo muy sama alal. Loolu ko dem ci mbindum Sëñ Tuubaa yi ko fekk. Bind ay xasir yu bare bare yu mu tënkee shahr Ramadan, yu bare bare la, ak xasir yoo xam ne da ko way ci weeru koor, donte waxul nag lu jëm ci tënkee ko sax Ramadan.
Weeru koor. Dëgg la.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa dundam gi dafa fees dell ak weeru koor. Ci gàttal daal, Sëñ Tuubaa weeru koor, weeru koor mooy Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Baye Bassirou, loolu la doon wax ni sahru Ramadan sirri rawil awaliya, nga xam ne kon nee na sekkaram bépp mooy weeru koor. Noonu nga ko waxee, sëriñ bi am ci ay taxsis yu bare bari, te mooy ci la sos yoonu murit, waaye al wirdul maqusatu minallahi taala ci la ko amee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bare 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 yoo xam ni noonu nga ko indee doy na sëkk. Waaye lu am solo li nga xamante ni indi nga ko léegi, te mooy ñaari yaay yooyu bi mu koy bind, bind ko ba mu jeex, waaye xamoo fi foo xam ne ñam na fi ab dugub wala mu ñam fi lu ci togg. Loolu di lu doy war, di lu kéemaane loo xam ne mel na ni loolu moo indi tey ndogu yi nga xam ne moom la ko sunu borom subhaanahu wa taala fay. Wax naa ko léegi sëriñ Bass, léeg-léeg ma di ko faral di wax ci jataay bi, dama wax ni Cheikh Mamadou Mountakha indiwaat na loo xam ne Sëriñ Tuubaa loolu la indi woon, te mooy ñu jataayook moom di dund xasida yi, di jataayook moom di bernde ci li nga xamante ne mooy njàngum Alxuraan ak njàngum xasida. Loola lu am solo loo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal baax te wéral ko.
Amiin, amiin.
Noonu nga ko waxee Sëriñ Bassirou, mu basaratu may rek ñu daal di dugg nag ci leneen loo xam ni sunu borom a ko màggal, ndax moo wax ne xayrun min alfi shahri, muy laylul xadar. Laylul xadar nekk ci biir weeru koor. Laylul xadar nekkit ba benn bis boo xam ni moo gën junni weer. Waaye laylul xadar ñu am ci tawfiix joo xam ni Sëriñ Tuubaa moo wëlbatiku tënkalaat nu ko, nga xam ne saa yu weer bi teroo rek dañuy xam laylul xadar bis sàngam la. Ñu kon sëñ Bass ñëwaatal nu ci loolu incha allah, muy laylul xadar nag ak Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëriñ Koso. Xam naa ku mënta àgg ci suñu borom may la jotaay boobu sëñ bi toogoon ak Mahmoud Fall, nga dundaat ko. Ku mënta àgg foofu, te jotaay yi sëñ Muntaxa di def fii nii ñu toog nii, weeru ko ne tàkkusaan wa, dana fàttali dana fàttali jotaay boobu.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa asbaxal yawma bil amsi, tey nuru naag lool démb ci jotaay sëñ Muntaxa bi.
Bil am si. Ndeysaan. Alhamdulilah. Ndeysaan.
Guddi gi nga laaj nag mooy Laylatul xadar, mooy laylatu xukmi wal xadaa, laylatu sawqul maqaadiri ilal mawaqit wa tanfiisil qadaa'il muqdar. Guddi gi nga xam ne mooy guddi dogal ba, guddi atte ba, guddi gi nga xam ne ci la ñuy appliquer décret yi nga xam ne suñu borom jël nañ ko ci at mi. Nga xam ne guddi googu moom la Sëñ Tuubaa naan yaa saxra rabbin karimin fii ka jaadarana bi laylatil xadri daatil fadli wa raqadi.
War raqati.
Yow weeru koor yaay weeru suñu borom bu tedd wi, sa biir nag lañ suñu borom maye guddi laylatul xadar, guddi gi nga xam ne daatil fadli wa raqadi, nga mel ne guddi nga leen la ak guddi naataange.
Fadli war.
Ak na mu ko waxaatee, alhamdulillahi al mujibi sil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar.
Bi laylatil qadr.
Yàlla moo ñu jagleel ci ngëneelam guddi laylatul xadar. Lu mu ci wax, muxaziman li shahniha fi dahri xataa xadaa xayru min alfi. Suñ borom moo màggal mbirum guddi laylatul xadar diiru jamono ba mujj sax gën junni weer. Guddi laylatul xadar mooy guddi gi nga xam ne ci lañ wàcc alxuraan jumlatan waxidatan min allawhil mahfuus ila samaay dunya.
Ci lañ wàcce alxuraan yépp, mu jóge ci lawhul mahfuus ñëw ci asamaan si nga xam ne mooy asamaan sii di asamaan du njëkk. Nga xam ne sarafal asminata wa fadilataha bi xasabi sarafil ahwaali alwaaqiya fiha. Saraful asminati wa fadilatuha bi xasabi sarafil ahwaalil waaqiati fiha. Gis nga jamono ju ne, temps bu ne, tedd nga am ak ngëneelam mi ngi aju ci xew-xew ba ci am. Gis nga laylatul xadar màggaayam ak réwaayam tax na sun borom beral ko saaru lëmb, saar woo xam ne traitewul, waxul lu dul laylatul xadar. Loolu dafay tegtale màggaayug ak réyaayu laylatul xadar. Nga xam ne sunu boroom loolu la ko def. Nga xam ne saar wi fanweeri baat la, nekk 121 araf wala 117 araf moom saar wi. Sunu boroom waxu ci lu dul laylatul xadar. Gis nga inna anzalnaahu rek, inna anzalnaahu rek fii laylatul xadar, yàlla màggal na ci alxuraan gi ñu wàccee ci guddi googu ci ñetti mbir. Bu njëkk ba, bi an usnida ilayhi, bi an usnida insaalahu ilayhi wa jaxalahu muxtasan bihi doona xayri. Suñ borom mu féetewoo gi mu féetewoo de man maa wàcce alxuraan, te suñ borom lu ni màggee lu mu féetewoo loolu def ko mbirum boppam, jegoo ko dugg la ci kenn, loolu lu rëy la. Ñaareel ba, jaa bi damiri doonal ismi zahir shahadatan lahu bin nabaxati. Inna anzalnaahu rek la wax, indi damir ji, waxul inna anzalna alxuraan, waaye inna anzalnaahu rek damir ji ñëpp xam ne alxuraan la. Loolu dafay tegtale màggaayu alxuraan ak rëyaayu alxuraan. Ñetteel ba, raful miqdaaril waxtu la fi unsila fii, waxtu wañ wàcce alxuraan suñu borom yëkkati ko ba mu jël junni weer. Loolu tamit kon inna anzalnaahu fii qadr dañ ci gis suñu borom màggal na ci alxuraan ñett. Kon laylatul xadr mi ngi noonu, mooy laylatu sharafi wal idami wal hukmi wal xadaa. Suñu borom nag ne wa maa adraka maa laylatul xadar taxsiiman li shahniha wa taxjiban. Suñu borom day leeral màggaayu guddi googu, di yéemu ci guddi googu. Waaw, lan moo la xamal lan mooy laylatul xadar? Daan ne laylatul xadar nag soo ko wax nga ne lam moo gën min alfi sahrin, moo gën junniy Weer.
xayrun weer.
Jëf-jëf ju baax ci guddig laylatul xadar moo gën jëf-jëf ju baax ci junniy weer yu laylatul xadar nekku fi. Mel ne suñu borom day wax ne ko yow Muhammad, yaa Muhammad, rakaxataani fii laylatil xadar xayrun laka wal ummatika min darbi sayfi alfa sahrin. Yow Muhammad, guddig laylatul xadar nga julli ci ñaar rakkaa moo gën ci yow ak sa xeet jihaad ci yoonu yàlla junni weer. Te junni weer mooy 83 at ak 4 weer. Loolu tamit ñu am lu ñu ci déggee pour laylatul xadar gën gi mu jëm junni weer, pour mu gën a jege si ci ñun. Xoolal yonent yàlla Nuux alayhi salaam, yàlla yónni na ko, fa labisa fihim alfa sanatin ilaa xamsiina xaaman, sax na ci aw nitam 1000 ans, junni at yu manqué ko 950 ans di woote. Loolu mooy jamono di nekkee rek mursal di woote, lim doon ëpp na loolu. Yow Muhammad, dund nga 63 at, waaye 63 at yi, 23 at yi ci nga nekk yonent, 23 ans. Waaye sa 23 ans yi mu ëpp résultat, mu ëpp njariñ 950 ans yu Nuuhin yooyu. Te yow yaa gën Nuuhin.
Est-ce que
Wa muddatukal xalila xayrun min muddatihi. Diiram bu yàgg boobu, junni at yu manqué 50 at, résultat ba sa résultat yow ci 23 at yi moo ko ëpp, moo ko ëpp njariñ. Te ñu la topp mu ëpp ñi ko topp moom ci 950 yooyu. Wa ma amana maahu illaa qaliilun. Ñu néew ñoo ànd ak moom gëm ko ci 950 ans yooyu. Yow nag 23 at lim bari topp la ci ba tey jii nii. Xoolal xeetu Seydina Muhammad nga xam ne mat nañ daanaka 2 milliards. Naka noonu kon jël jaasi junniy weer, woor junniy weer, naafila junniy weer, saw xeet ñaar rakkaa yi ñuy julli moo gën loolu.
Est-ce que
Nee na sunu borom nag mel ne day wax ne li tax ma def loolu nag ngir ñu xam ne sama ngëneel, sama yërmande ci Seydina Muhammad ak ci xeetu Seydina Muhammad lu yaatu la, lu yemul fenn la. Kon laylatul xadar xayrun min alfi shahrin mi ngi noonu. Ba tey.
Mu des nag tanazzalul malaa'ikatu war ruux. Malaaka yi dañ ciy wàcc ak ruux. Mu fasiroon ni dañoo ci lan mooy ar ruux. Am na ñu ne mooy Jibril. Tanazzalul malaa'ikatu war ruux nga xam ne min xat fil xaas alal am la. Dafa tudd malaaka yi, Jibril bokk ci malaaka yi, waaye wane ahamee Jibril tax mu tuddaat war ruuxu. Am na ñu wax ne déedéet, ar ruuxu daal lim ci jublu mooy malaaka mu màgg la. Nga xam ne asamaan si yëpp mën naa doon ab dank ci tenqam ak suuf si.
Ci moom.
Malaaka yi duñ ko gis lu dul ci guddig laylatul xadar. Ruux googu day wàcc guddig laylatul xadar ngir liggéeyal jullit ñi ànd ak malaaka yi ngir mën a gis xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ngëneel li ci am.
Am na ñu ne waaw, am na ñu ne ar ruuxu nag aw xeet la ci malaaka yi, duñ leen malaaka yi sax duñ leen gis lu dul guddig laylatul xadar. Am na ñu ne ar ruux mooy yonent Yàlla Isaa, ndax bokkoon na ci ay turam, ar ruux min ismi Isaa. Am ñu ne Isaa day wàcc ànd ak malaaka yi. Am na ñu ne ar ruux daal malaaka la moo xam ni ay tànkam mu ngi ci juróom-ñaari la suuf, boppam ne ca ron aras, mu am junniy bopp, bopp bu ne am junniy làmmiñ, bopp bu ne am junniy, mu am junniy bopp, bopp bu ne moo gën a rëy àddina, bopp bu ne junniy kanam ne ca, kanam gu ne junniy gémmiñ ne ca, gémmiñ gu ne junniy làmmiñ ne ca. Yooyu yëpp nag ñu ci sàbbal Yàlla ci làmmiñ wu ne. Su guddi googu nag dañuy wàcc seen làmmiñ yëpp di jéggalu, sàkku njéggal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñu ne boo demee ci Sidratul Muntaha am na fa ay malaaka yoo xam ne kenn xamul luñ toll dul Yàlla. Ñoom dañuy wàcc guddi Laylatul Xadar ànd ak Jibril, def kuréel, Jibril mooy nekk ci seen digg, ñuy ñaanal way gëm yu góor yëpp ak way gëm yu jigéen yëpp, di leen ñaan aw yiw.
Njiit.
Wax nañ ne guddi Laylatul Xadar Jibril ku ne ci jullit ñi dan la nuyu, dana saafante ak yow. Nee na maanaam saafante boobu mooy da ngay jékki-jékki rek yëg sa der bi di lox, sa xol woyof, nga jékki-jékki mel ne sa bët daa di ronko ji di waaji kii. Loolu mooy tegtal ne Jibril saafante ak yow ci guddi googu.
Allahu
Kon min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Guddi googu guddik jàmm la, jàmm da caa bare.
hatta matla'il fajr.
Malaaka yi duñu romb bu góor wala bu jigéen lu ne ñu joxal ñu jox ko nuyoo boobu, jàmm jooju. Kon gis nga lu Laylatul Xadar mi ngi noonu, laylatul sorofi la. Léegi nag wax nañu saw bu nusool lu tax aaya bi wàcc mooy Jibril dafa wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali xisab Sam'un al-Xaasi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sam'un mi nga xam ne jaamu na Yàlla junniy at, nga xam ne da koy yondoo woor, bëccëg gi muy jihaat ci yoon Yàlla, bu guddee muy naafila.
Junni at. Muy naafila.
Mu nettali ko saxaaba yi, saxaaba yi ñee ko lool ci yool boobu.
Moom Samxoon.
Moom Sam'un sun borom wàcc nag inna anzalnaahu fii laylatil qadr ngir wanal wan ne li ma leen jox moo gën loole.
Ngëneel. Moo gën loola.
Kon mi ngi noonu, gis nga guddi Laylatul Qadr bu fa jotee Jibril day woote, malaaka yi naan arraxiil arraxiil, mooy nañ la xas nañ dellu. Malaaka yi ne waaw yow Jibril, Yàlla sun borom lu mu defal xeetu Seydina Muhammad ci guddi gii? Mu ne ko Yàlla xool na leen bëtub yërmande, Yàlla jégal na leen, Yàlla topp leen dara ba mu des ñeenti kuréel: kuy liggéey ci sàngara, ku amee àq ñaari waajur, kuy dog mbokk, ñaar ñu xuloo li ñuy wax tafante. Ñeent ñii lañ dul jéggal ci guddig Laylatul Qadr. Bu Laylatul Qadr ñëwee, yonent bi sallallahu nee na ku ci julli ñaar rakkaa, rakkaa bu njëkk bi Faatiha, rakkaa bu ne Faatiha benn yoon, sooratu Ixlaas juróom-ñaari yoon, boo sëlmalee nga def astaxfirullah wa atuubu ilayhi 70 yoon. Yonent bi nee na ku def julli googu ci guddig Laylatul Qadr, suñu borom jéggal la say bàkkaar, jéggal sa ñaari waajur, yebal ay malaaka ñu dem ci àjjana di la fa jëmbatal ay garab, di la fa tabaxal ay étage ak ay ñenne, di la fa xotti ay dex ñuy jaar ci foofu, te bala ngaa génn àddina nga gis loolu.
Ndeysaan. Est-ce que
Yonent Yàlla Musaa alayhi salaam nee na suñu borom dama laa bëgg a jege. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko suñu borom ne ko ki ma bëgg a jege daal mooy ki yeew guddi Laylatul Qadr di ma jaamu. Mu ne ko damaa bëgg sa yërmaande.
dima jaamu.
Mu ne ko sama yërmaande daal ñeel ki yërëm miskin yi ci guddi Laylatul Qadr. Mu ne ko damaa bëgg a jéggi siraat mel ne melax. Mu ne ko loolu ñeel na ku saraxe guddi Laylatul Qadr. Mu ne ko damaa bëgg toog ci ron garabu àjjana yi di lekk ci meññeen wa. Mu ne ko loolu ñeel na képp koo xam ne sàbbaal nga guddi Laylatul Qadr, wax nga ci subhaanallah. Daan ne ko damaa bëgg mucc sawara. Yonent Yàlla Musaa wax loolu. Mu ne ko mucc sawara nga defal naa ko ñiy jéggalul yaa ñi may jéggalu guddi Laylatul Qadr. Mu ne ko damaa bëgg sa ngërëm. Mu ne ko sama ngërëm def naa ko ci képp koo xam ne jóg nga ci guddi Laylatul Qadr julli ci ñaar rakka. Suñ ko ci gàttal, guddi Laylatul Qadr daal guddi la dañ ciy ubbi buntu asamaan si. Amul benn jaam bu ci julli dul kàbbaar bu ne Yàlla jëmatul ko ca ak garab ci àjjana.
Garab goo xam ne nag nit mën naa war moyen de transport dox ci ker gi, daw ci ker gi ju 100 at taru jeexal ker gi. Rakka bu ci ne ñu tabaxal ko ci ñenn ci àjjana, ñenn yoo xam ne ñu ngi koy def or rouge ak diamant ak wurus. Guddig Laylatul Xadar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wàcce ñeenti drapeau. Drapeau benn bi mooy liwaawul hamdi, bi ci des liwaawul rahmati, bi ci des liwaawul maxfirati, bi ci des liwaawul karaama. Drapeau bu ne 70,000 malaaka ñoo koy accompagner. Drapeau bu ne ñu bind ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nga xam ne laa ilaha Muhammadu Rasulullah ku ko wax ci guddig Laylatul Xadar, benn bi ñu jégal la ci, benn bi ñu musal la ci sawara, benn bi ñu dugal la ci ajjana. Liwaawul hamdi ñu ngi koy samp diggante asamaan ak suuf. Liwaawul maxfirati ñu ngi koy samp ci xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liwaawul rahma ñu ngi koy samp ci kaw Kaaba ga. Liwaawul karaama ñu ngi koy samp ci benn montagne bu nekk ci baytul maqdis. Ñoo ngi ñaan suñu mbokk jullit yi nekk foofu, Yàlla defal leen ndam, Yàlla defal leen ndimbal. Amuñu benn ngànnaay bu dul ñaan. Yàlla leen Yàlla defal ndimbal, Yàlla leen Yàlla defal ndam.
amiin, amiin
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi Laylatul Xadar, ku ci julli diggante bi ab sàmm di ratib gàttam, ku ci jullil Yàlla tol noonu, moo gënal Yàlla woor diirub jamono.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na giij naa ci nga xam ne moom ma yónni def ma may yonent bi dëgg, jàng benn aaya ci guddi Laylatul Xadar moo gën a wàcceeb kaamil. Moo tax mu ne man xaama Laylatul Xadar imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi wa maa ta'axxara. Képp koo xam ne taxawal nga guddi Laylatul Xadar ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, sun borom jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ba tey sëñ Soxna wax na ci Naylul Awtaar ne Yonent bi sax nee na ku julli guddi Laylatul Xadar ñeenti raka, raka bu ci ne Faatiha benn yoon, Alhaakumu takaasur benn yoon, Xul huwallaahu ahad ñetti yoon, sun borom dana woyofal mettitu dee ci yow. Sun borom dana yëkkati mbugalum bàmmeel ci yow. Sëñ Koso, léegi nag nee nañ juróom-ñeent ngi nii wala juróom-ñaari ngi nii, sun borom du ko nëbb. Sun borom daa nëbb ngërëmam.
Ngërëmam.
Ci jaamu Yàlla, ci topp Yàlla yi.
ci jaamu Waaw, topp
jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla ba am ngërëmu Yàlla. Sun borom du ko nëbb ci jaamu Yàlla yëpp ngir bëgg nga jëf yëpp.
Nga jëfe yëpp.
Sun borom daa nëbb meram ci mooy Yàlla yi.
Ci mooy Yàlla.
Ngir bëgg nga bàyyi mooy Yàlla yëpp. Sun borom daa nëbb salaatul wusta ci biir julli yi. Wa xaafisu ala salaati wa salaatul wusta, mu nëbb ko ci biir julli yi ngir bëgg nga fonk juróomi julli yëpp. Sun borom nëbb ay wali yoom ci biir mbindeef yi ngir bëgg nga fonk mbindeef yëpp. Sun borom nëbb ismulaa islam ci biir tur yi ngir bëgg nga jàpp tur yëpp. Sun borom nëbb waxtu wi nga xam ne moo nekk ci ajuma, te waxtu woowu dañ ciy nangu ñaan. Sun borom nëbb waxtu wa ci biir ajuma ngir bëgg nga fonk ajuma yëpp. Waaye nag sun borom noonu la nëbbee nag Laylatul xadar nag ci biir guddi Laylatul xadar nag ngir bëgg nga fonk nag guddi yëpp ci weeru koor. Kon mi ngi noonu. Léegi nag boo demee ci Fathul Baari, nee na ne Laylatul xadar bi sàngam la, borom xam-xam yi wuute nañ ci lu ëpp ci 40 version, 40 wax yoo xam ne bu ci ne ku ci ne da nga naan bii mooy Laylatul xadar. Saxaaba bu ci ne am nga saw ngir moo ci jàpp.
Moo ci jàpp.
Waaw, léegi nag loolu moo ñu su ma leeral loolu ba noppi nag indi nag Sëñ Tuubaa moom tënk bi mu ñu def, bi mu ñu defal, nga xam ne synthèse ñu ëpp ci saxaaba ya seen wax la. Bu la neexee mu continuer, bu la neexee mu jox la.
Ah kay, ah kay, ñëwal foofu.
Waaw kay. Kon Waaw, saxaaba yi wuute nañ ci loolu.
falaa bëgg na ñëw.
Boroom xam-xam yi noonu. Kenn ku ci ne am nga ci sa
gis-gis.
Kenn ku ne am nga ci saw déggin. Li ma wax boo demee ci Fathul Baari da nga ko fekk. Waaye la ci gën a yaakaaroo, la ci gën a lëng mooy Laylatul Xadar mi ngi am, Laylatul Xadar ci fukki fan yu mujj yi ci lay nekk. Fil xasratil awaaxir. Am na ñu ne sax day tuxu nag ci fukki fan yu mujj yi. Doonu ci benn bis bu fixe. Day tuxu. Loolu dañ ko dégg ci ab xadis boo xam ni mi ngi ci Buxaari. Waaye wa arjaaxaa nag la ci gën a yaakaar jumhur, ci jumhur borom xam-xam yi mooy guddik 20 fan ya ak juróom-ñaar. Loolu mooy mazhabu Ibnu Abbas. Ibnu Abbas mi nga xam ne mooy fóoréew xeet bi, loolu moom mooy gisinam.
mooy
Ibnu Abbas moom nee na guddik Laylatul Xadar mooy guddik 20 fan ya ak juróom-ñaar. Ñoom it fañ ca sukkandiku mooy xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Muawiya Ibnu Abi Sufyaan. Muawiya moomu mu ne Yonent bi sax nee na guddik Laylatul Xadar mooy guddik 20 fan ya ak juróom-ñaar. Ba tey ñu ngi ci sukkandiku ci xadis boo xam ne Ibnu Umar moo ko wax radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu nee na Saxaaba yu bari dañoo géntandoo guddi Laylatul Xadar doon 20 fan yi ak juróom-ñaar. Ñoo ko yonte bi mu ne gis naa daal seen gént yi dëppoo na ci waaw, ñoom ñoo gis guddi Laylatul Xadar doon juróom-ñaari fan yi mujj ci weeru koor. Saxaaba yu bari gént na loolu. Ñu wax ko yonte bi ne ara ruxyaakum xat tawaata fi sabhil awaaxiri fa man kaana mutaxariha fal yataxarraha fi sabhil awaaxir. Gis naa daal seen gént gi. Kon ñu bàyyi nodd gi daanu, ñu soog a continuer ak yéen.
Incha Allah. Rawatina ci ngëneel yi nga xamante ne ñoo nekk ci Laylatul Xadar, waaye di nga noonu nga xam ne borom xam-xam yi noonu lañ ko gisee incha allahu taala. Kon bàyyi ba fi nga toll woon rek dañ lay bàyyi nga indi fi nga xamante ni fi nga toll woon ci borom xam-xam yi noonu nga xam ni noonu lañ gisee Laylatul Xadar ak Serigne Touba moom ni mu ci indi solution.
Waaw.
Nga xam ne noonu la ko indee.
Waaw.
Ok.
Jërëjëf sëñ ko sax wax naa sànq ne boo demee ci Fathul Baari wax nañ ne 40 wax ñëw na ci taxyin Laylatul Xadar. Bu ci njëkk jël nañ ci Ibnu Umar mu ne radiyallahu anhu mu ne yonent bi sax dafa gis ne saxaaba yu bari dañoo gis ne dañoo gént guddi Laylatul Xadar doon ci juróom-ñaari fan yi mujj ci weeru koor. Ñu wax ko yonent bi, yonent bi ne gis naa ne seen gént gi dëppoo na ci juróom-ñaari mujj ci weeru koor, kon kuy dàkk weeru koor na nga ko dàkk ci juróom-ñaari mujj yooyu. Loolu muttafaqun alayhi la. Hadis boobu Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Ba tey jëlewaat nañ ci beneen hadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom itam nañ wut nañ dàkk Laylatul Xadar ci guddik ñaar ci fan yu mujj ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne taxarraw laylatal xadri fil witri minal asri al awaaxiri min ramadan. Hadis bi Buxaari moo ko nee na dàkk leen wut leen guddik Laylatul Xadar ci bis yu tool ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. Wax naa sànq moom Ibnu Abbas moom dafa wax ne guddi 20 fan nga ak juróom-ñaar la. Lu bari ci xam-xam yi ak saxaaba yi tamit dëppoo nañ ci loolu ne guddi 20 fan ak juróom-ñaar la. Wala ñu dëppoo ci ne guddi gi gën a fetli ko daal ci yaakaare ko mooy guddi 20 fan yi ak juróom-ñaar. Moom nag ñu ngi sukkandikoo ci hadis boo xam ne Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne Laylatul Xadar daal guddig Laylatul Xadar mooy guddig 20 fan ya ak juróom-ñaar. Lii Abu Daawuda nettali na ko. Lii mooy mazhabu Ibn Abbas. Am na ñu ne ci réew mi foofu lañ sukkandiku.
Foofu lañ sukkandiku.
Ñu wax ne tamit baatu Laylatul Xadar dafa ñëw ci saar ñetti yoon. Inna anzalnaahu fii laylatil xadar wa maa adraka maa Laylatul xadar Laylatul xadar. Ñu ne baatub Laylatul xadar juróom-ñeenti araf la. 9 fois 3 moo la jox 27. Ñu ne ah kon guddi googu lañ ko gën a yaakaaree.
Gën a yaakaaree.
Waaye ba tey am na yeneen wax. Am na ñu wax ne guddi fukki fan yi ak juróom-ñeent.
Fan ak juróom-ñeent.
Waaw, guddi fukki fan ak juróom-ñeent mooy guddi Laylatul Xadar. Lii mooy mashabu Aïcha radiyallahu anha. Aïcha moom it nga xam ne yonent bi nee na xusoo nisfa diinakum an haazihil humayra, nga xam ne ñu ëppoon xam-xam la ci saxaaba yi, bokkoon ni ñu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg diine lool. Moom nee na fukki fan ak juróom-ñeent mooy doon Laylatul Xadar. Ku ñuy wax Abu Barrata al Aslami yu moom nee na guddi 23 mooy doon Laylatul Xadar. Ku ñuy wax Abu Xafaar yi kon Abasaran googu dégg nga ko. Waaw, am kuy ñëw yonent bi ne ko kun Abasaran, mu ñëw di Abasaran. Abasaran moomu ak Xasan ñoom nee nañ daal guddik Laylatul Xadar mooy guddik laylatu 25.
25.
25 yi mooy doon Laylatul Xadar. Boo demee ci imaamu Shaafi, imaamu Shaafi moom doon waliyu kaamil bokk ci borom ngir yi, moom nee na guddi gi gën a fetli ko daal doon guddi Laylatul Xadar mooy laylatu 21, guddi ñaar fukkeel ba ak benn.
ñaar fukk
Bilaal ibn Rabah, saxaaba bu màgg boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na bis ne ko waa Bilaal noo def ba jiitu ma àjjana, damaa dugg àddina fekk la fa. Xaba kii Bilaal ne ko man daal damay def saa yi sama am jàpp tojee danaa dem jàpp ñëw julli ñaar rakka. Yonent bi ne ko loolu moo la may loolu.
Allahu akbar.
Nga xam ne allahu akbar, keroog ba muy génn àddina jabar ji dafa yuuxu ba mu tollee sukuraat, jabar ji dafa yuuxu naan yaa waay la sax tus ko ñeel la ma. Bilaal ne waa farxata, man de maa ngi woo sama mbégte xadan alxal ahibba Muhammad asaabuhu, man ëllëg laay dajeeg soppe ya Muhammad ak saxa ak saxaabaam. Bilaal ne laylatu 24, guddik 24 moom loolu la jàppee muy guddik Laylatul Qadr. Ba tey kon gis nga wuute yi am na ci.
Wuute yi
waaw, wuute yi sax ëpp na lii sañ ko sax.
Dëgg la.
Fi mu toll nii am na ñu wax ne sax Laylatul Qadr daal ci jamono bi la amoon, waaye bu fi yonent bi jógee dañ ko yëkkati.
Jeex.
Waaw, am na ñu wax loolu. Am ñu ne ah déet, li ëpp ci sëriñ si rek, li ëpp ci borom xam ne daal ne ah Laylatul xadar rek dafay des ba bis penc.
Dafay des.
Kon loolu werante la. Am ñu ne sax innaha taxruju min ramadan. Am nañu sax weeru koor, Laylatul xadar sax day génn weeru koor. Li ma wax boo demee ci kitaabul xunya.
Xunya.
Waaw, bu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani da nga ko fekk. Xunya julli yëm fa indi, ñuy julli ci semaine bi, moom la sëñ Tuubaa jël wesar la way ko muy safil amaan bu julli bi. Moom nee na weeru koor day génn, guddi Laylatul xadar sax day génn weeru koor.
Day génn weeru koor.
Am nañu ne ah déet nag du ci génn.
Du ci génn.
Kon gis nga Laylatul xadar lépp da ci am werante. Ndax jamono yonent bi loon ba mu fi jógee ñu yëkkati ko. Ndax weeru koor lay nekk wala dana génn weeru koor, werante la. Waaye sëñ Tuubaa nag moom lim ñu jàngal moom dana ci biir weeru koor la nekk. Yaa saxra rabbin karimin fii ka jaada la naa Fii ka jaada naa bi laylatil xadri.
bi laylatil xadri.
Sëñ Tuubaa moom jàngale mooy ci biir weeru koor lay nekk. Ba tey sëñ bi nag dafa mel ne moom bi mu ñëwee dafa gis coow li.
Gis coow li.
Moom mu def synthèse coow li. Tënk bii doona ko yaa man turóoma laylatul xadar. Sëñ bi da ko way, waaye sëñ bi fi la fekkoon loolu. Man sëñ bi fi la ko fekkoon. Am nit Yàlla ci sukkandiku. Mag nag lu mu jël sukkandiku ko, loolu gëm na ko.
Loolu gëm na ko.
Doona ko yaa man turóoma laylatul xadar, sëñ bi da ko way, waaye fi la ko fekkoon. Ñu def ko defin wu technique, defin woo xam ne ni saa yi bis teroo ci juróom-ñaari fan yi, ñu la laylatul xadar bis sàngam la, te bisu àjjuma lay doon, te day tóol, te guddi àjjuma lay doon. Nga xam ne boo ko dàkkee, Boo ko dàkkee même boo amul laylatul xadar, am nga dundal guddi ajjuma.
Ñu ngi ko tënk, waaw. Waaw.
Te guddi ajjuma boo ko dundalee am nga dundal guddi laylatul xadar.
Dëgg Wër na.
Am na ci rot. Tënk ma mooy lakkasun.
Lakkasun.
Way wee day gudd moo tax mbàyyi ko lakkasun niyatun saxakun.
Waaw.
Xakajun waa lakkasun niyatun saxakun rayas. Xakajun jukkatun sa akun. Weeru koor bu teroo dibéer, 27 fan la.
Bu njëkkee woor dimanche.
Waaw, 27 fan. Kon de xanaa jël na mashabu Ibnu Xabaas.
Dëgg la.
Ibnu Xabaas moom mi campé na ci 27. Kon tënk bi indi na ko.
Waaw.
Mu ne niyatu weeru koor daal bu teroo altine, 17 fan la. Kon de xanaa indi na mashabu Aïsa.
Aïsa.
Aïsa 19 fan la. Niyatun 19 fan la. Xanaa Aïsa bi ne guddi Laylatul Qadr 19 fan la. Kon moom indi na ko. Mu ne saxakun bu fekkee talaata la, 25 la. Xanaa indi na li Abu Zarin wax ak Xasan.
Ak Xasan.
Rayas bu fekkee àllarba la, 17 fan, moom itam am na ñu ko wax. Bu dee xakajun, bu dee alxames la tero comme ren, mu ne 20 fan la ak ñett.
Ak ñett.
Moom la Abu Barrat al Aslami indi. Bu dee ajjuma jukkotoon 29 fan ya, moom itam am na ci borom xam yu ko indi. Bu dee sa akon, bu fekkee daa teru samedi, mu ne 21 fan la. Mooy li imaamu Shafi indi ni moom mooy doon laylatul xadar. Kon gis nga sëñ Tuubaa Dafa synthèse, def synthèse li borom xam-xam yëpp wax.
noonu mu ko synthèse.
40 wax yooyu ñu wax da koo tënk nag lépp, def ko talxiis ci juróom-ñaari fan yi, nga xam ne boo koy dàkk sa dund da nga dajeeg moom. Waaye teewul nag sëñ Tuubaa am nañu moo woon ci mag ñi jox leen ñuy dundal laylatul xadar guddik 27 fan. Am na ñu ko jox ci seen mbokk Buso yi. Gis naa sëñ Abdou Baaxee mu sëñ Xaas ci ngi new moom guddik 27 yooyu la koy màggal te màgg la. Am na fu mu ko wér. Amaana baayam sëñ Tuubaa jox baayam, ndax baayam sëñ Tuubaa la yoroo. Kon sëñ Koso, liñ doon wax ci laylatul xadar mi ngi noonu.
Tarkal la, jërëjëf sëriñ Bassirou Touré ci noonu nga xam ne noonu nga indee borom xam-xam yi, noonu ñu wëree woon laylatul xadar gi, noonu ñu ko indee. Waaye ni nga xamante ne Serigne Touba mi nga xamante ne sunu borom daf ko wiññi lépp, wan ko lépp, bi nga xamante ni ñëw na moom it noonu nga xam noonu la indee laylatul xadar, te noonu nga ko xam noonu nga ko waxee, moom laylatul xadar wéral na ni ci koor la nekk, noonu mu ko waxee. Jaadala naa bi laylatul xadar saatil fadli wa raqadi. Waaye gi nga noonu nga xam noonu nga ko indee, te muy am solo loo xam ne saa yu weeru teroo rek moom da lay wax ni bu bis sàngam buñ ko wooree rek laylatul xadar ci bis sàngam lay doon. Mu am solo lool, waaye bind ci xasida gu am solo muy alhamdulillahi mujjibi sil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar, muy yu am solo yoo xam ni wane na ni kon sëriñ bi suñu borom may na ko ak jagle ci lislaam. Waaye sëriñ Basiru, loolu dana nu may mubasaratan nag waxtaan jàmbaaram ji nga xamante ne nag daa mel ni bu doon mbubb moo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko doon sol muy laylatul xadar, dafa mel ni ko rafaatale nag doomam ju tedd joojee muy soxna May Muuna Mbakke bintu Xaadimu Rasuul. Soxna May mi nga xamante ne tey kenn du tudd nag laylatul xadar te tuddoo ko. Sëñ Bas, ñu bëgg nga ñëwal nu ci nag. Su dee xam naa mbokk yi nga xamante ne ñooy seetaan te laylatul xadar gi mi ngi waaj a ñëw, faw nag soxna May mi nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa la, ñu taarixal ko. Nga xam ne da nga nuy dama lay bàyyi rek nga indil nu aw askanam, fi mu juddoo, at ma la ba ni mu jànge alxuraan, ñu door a ñëw nag ci ni mu doon dundale laylatul xadar.
Jërëjëf sëñ Koso, tudd nga jëmm joo xam ne sax siyatun jëli la, Jëmm ju màgg, personnalité ju màgg, personnalité bu tedd, jëmm joo xam ne ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak dundal Laylatul Xadar ak jàng Alxuraan ak jàngal ko ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, jëmm jooju loolu doon incarné. Waaw, moom sax mu nekkoon une femme de qualité, de conviction, de courage et d'action. Jigéen joo xam ne ni jigéenu jikko la ak gëm-gëm ak njàmbaar ak jëf, nituk jëf la woon ak pësteef, di ko am maanaa, di ko am njariñ, di ko jàmbaar, di ko am xalaat, di ko am personnalité, di doomi Serigne Touba. Te doomi Serigne Touba nag am na lu muy wund, ndax doomi Serigne Touba ju gis Yàlla miy dund te du dee moo ko yar. Ku lu ñoom nag Yàlla mi nga xam ne nit ñi nga xam dañuy dund tey dee ñoo la yar. Moom soxna mu Sëñ Touba mooy doomi Seexul Xadim mi nga xam ne xan yu na xam ne taxriif, waaye ci wàllu ndeyam mooy doomi soxna Xari Daaru Sill nga xam ne moo ko soxna Xari Mbar yaay Sëñ Abdou Samad ñoo bokk lépp. Moom la Seydou Omar Ibnu Cheikh Aboubacar Fall almasoor bi Sëriñ Pir di wax ca waay wa naan fa xari sil xat xawat xabdu samad min xayri walidin yajuudu bil malad fa xari sil doona takraarin laha maymunatu uxayya faxrif kullaha. Kooku mooy soxna xari sil nga xam ne mooy waajuru soxna May, doomi sëñ Bàmba faaxu ji la, Ibnu Mandumbe Mbaar moo leen jura. Sëñ tay bi mi nga xam ne moo jullee Maamor Anta Sali.
Sëñ Tayba Mar Sylla.
Waaw, moo jur sëñ Bàmba faaxu ja. Ba tey Mouhamed Ndumbe Mar Sylla mi nekkoon na xarit ak soppe Maamor Anta Sali, ñoo bokkoon nekk ci dëkk bu ñuy wax Bamba xinda sëriñ Bamba mi ñu tuddee sëñ Bamba mi. Moo tax ñoom ñaar kenn ku ne tuddee sëñ Bamba moomu doom. Ba tey noonu koy fekkee ci irwa na de min xos bi xobbil xadim. Moom sëñ mi ku teeloon a xam sëñ Tuubaa la. Saa yu musaana gis sëñ Tuubaa am na bay doo xam ne.
Sëñ Tayba mooy maam soxna May.
Waaw, saa yu gisee sëñ Tuubaa bay doo xam ne Ibnu Room yi moo ko doon wax di ci tagg Ismaahil Ibnu Bulbul, mooy wakam abin xat ala bi ibn sura sorafin kama xalat bi rasulillahi adnana. Aka bari doom yoo xam ne ci doom yooyu la seen baay yëkkati ko. Xam nga léegi li am mooy doom ji tiitaroo baayam, waaye aka bari doom ji baayam di tiitaroo. Moom lay wax yonent, moom la wax sëñ.
Moom lay dund.
Waaw, sëñ Tuubaa. Moo tax waykat bu wax ne ndax Tayba moo di wàll kër ni jaayam moom soxna May.
Waaw.
Ñoom nit ñu sell lañ, ñu sell xam-xam. Ndeyam nag, ndey soxna xarit mi jur soxna Maymuna mooy soxna Joor Kase Libaas. Soxna Joor Kase moomu mook soxna Jang si Libaas ñoo bokk. Soxna Jang si la moo jur soxna Faat Jaxate mu jur sëñ Saaliw, moo jur soxna Mariam, soxna Mariama Jaxate mu jur sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu. Kon maami sëñ soxna May di soxna Joor Silla mi jur ndeyam mook yaay sëñ Saaliw ak yaay sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu ñoo bokk. Ba tey soxna Joor Kase Silla mi jur soxna Xari Silla mu jur soxna Maymuna mook soxna Faat Silla Libaas mu jur soxna Moomi mu sëñ Tuubaa ak ñam bokkal. Ñoom itam ñoo bokk baay. Seen baay mooy moom Faat Silla Libaas. Moom itam doonoon wëlëre sëriñ Musoobe. Waaye ba tey da ngay topp askan la am ba mu bokkaat ci Saafara Kamara mi nga xam ne mook Xawa Dikk Kamara ñoo bokk ne baay, te Xawa Dikk Kamara mooy maam yi Soxna Jaara, mooy maam yi moom Asta Waalo ci wàll boobu. Kon soxna May mi ngi nii askanu bu sell bu ñu xam ci ragal Yàlla ak topp Yàlla ak fonk sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di borom xam-xam, di borom wilaaya, askan wala bokk ci néeg ndeyam ak néeg baayam. Moo tax sëñ moom Moodu Maamun Ñang ba mu koy way mu tudd li ma wax ne ko bintil xadimi xadisafaka ilahuna fadlan alayna bil hidayati wa tuxaa anta al xasibatu wa nasibatu wala si warista min cheikh al xadim muntaxa sidxa tawakkuli wal bisaasati wa shaqa wa tawaaduhan wilaayatan sumantixaa. Nee na ko yow soxna May mi daal yaay doomi sëñ Tuubaa ji, sun borom moo la tànn de.
Moo la tànn.
Tànn la ci sunu kaw ci ngëneelam, tànn la ci ak njub ak ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla.
Ci nga kawee ñëpp. Ne ko yaay ki kawe askan sa wàllu néeg ndey, yaay ki kawe askan sa wàllu néeg baay, yaa doon na ci Seexul Xadim yi ma wax, yaa doon na sëñ Tuubaa wakkirlu gu dëggu, yaa doon na sëñ Tuubaa ak belli kanam, yaa doon na sëñ Tuubaa ak tabe, yaa doon na sëñ Tuubaa ak toroxlu, yaa doon na sëñ Tuubaa wilaaya, yaa doon na ci sëñ Tuubaa Al intixaa ak sellaay.
Ak sellaay.
Soxna May mi ngi gane àddina xaama sa sin wala xaama jëm sa sin. Loolu du sori 1924 wala 1900, diggante boobu la. Kon soxna May mi ngi noonu ci wàllu askanam.
Askanam.
Ba tey
ndax am na soxna May, ndax ci njabootuk borom Tuubaa gi am na ñu mbokkal waajur wu jigéen?
Déet, xaw ma ko de. Waaw, xaw ma ko. Moo ko sëñ Abdou Samad daal seen ndeyee bokkoon ndey ak baay.
Sëñ Abdou Samad mu mag.
Waaw, mu sëñ Tuubaa.
Waaw, mu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ok, jërëjëf.
Léegi moom itam doomi sëñ Tuubaa yi ma ko wax yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di yar. Sëñ Tuubaa kenn ku ne ci ak doomam ba ngay gën a àddina, fa nga fekk sëñ Tuubaa xaal jooju ngay doon ci moom. Cheikh soxna May it ba muy gane àddina dafa fekk sëñ Tuubaa mi ngi ci saxar Ramadaan xama jëm sa sin wa sawalu xama jëm sin, nga xam ne ci la wax ne suñu borom bind na ki bind araf yi, yàlla jox na ko dëkk yi ak jaam yëpp ba keroog muy dugg àjjana. Mooy fi muy wax saxaru Ramadaan sirriya wara bi xat sax sawa ilaa siwaaye xumriyal ma bi. Xasida googu moo xaal jooju la fekk soxna May, ci la fekk sëñ Tuubaa, moo tax mu jël Laylatul Qadr gi nga xam ne ci weer ko la nekk.
Allahu akbar.
Doon ku bëgg sëñ Tuubaa. Soxna May ak bëggam sëñ Tuubaa asaru min samsi duha moo gën a kawe weeru, moo gën a kore kawe jantub yor yor ak weeru 14 fan, moo ko gën a leer. Sëñ Tuubaa rek la bëggoon. Léppam da ko couleur sëñ Tuubaa. Kër gu mu am bind na fa jërëjëf sëñ Tuubaa. Amoon na sax ci ay yéreem lu ñu bind jërëjëf sëñ Tuubaa. Kol ga moo ko daan nëbb ba feeñ. Ba tey kër gi Laylatul Qadr bi ma ko defaree ba noppi dafa wax ne du ma fi def benn photo bu dul photo sëñ Tuubaa, du ma fi dugal lu dul alxuraan. Kër gi mooy kër Laylatul Qadr la wax. Ba tey foo fekk soxna May mi ngi ci neex sëñ Tuubaa ak bëgg sëriñ Tuubaa. Ndax dañuy wax ne alxubbul xaqiqi tajxalu ko saxlisu li man tuhibbu, wal xubbul xaqiqi tajxalu ko tuhibbu maa tuhibbu mahbubuka. Ki nga bëgg lu mu bëgg da nga koy bëgg. Ak bëggam sëriñ Tuubaa moo tax mu bëggoon bëgg ak sëriñ Tuubaa, rawatina alxuraan ak weeru koor ak Laylatul Qadr ak joxe ñam. Foo ko fekk mi ngi sagal sëñ bi ak li koy ndamal. Lu muy def ngërëmal sëñ bi la ciy wut, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, boo ko xamee ak boo ko xamul.
ak boo ko
Liy tegtal loolu, Abdou Diouf mos naa ñëw di ko seet si Daaru Wahab ci jamono jooju, mu defaraat kër gi, pentiraat ko ngir tertu Abdou Diouf. Ña ko doon def am ci ko xam ne dafa wax ci xelam ne soxna May de li muy lépp lu muy def ngërëmal sëñ Tuubaa ak ndamam ak sagam la ci. Kon ci biir loolu man maa ngi ci fas ci liggéey bi sëñ Tuubaa nangul ma nangu ko wér te na am firnde. Nangu gi ma sëñ Tuubaa di nangul na am firnde, ndax soxna May lu muy def rek bëggub sëñ Tuubaa ci dakk ak ngërëmam ak lu sagal sëñ Tuubaa. Ba liggéey ba laataa àgg, soxna si yónnee ca kooko jox ko ab tisi ne ko nga barkeeloo ko, te mbooloo ma bari nañu waaye kenn kooku rek la ko jox. Dañu bari la ñu sañu bari la ñu woon, waaye moom rek la ko jox. Keroog ku ñu wax soxna Faati Si la moo indi keroog tisi ba. Ginnaaw ba nag ba ngan nga jeexee, mu woote nag na mu daan def sant yépp nag. Kooko nettali ko la mu façon ci liggéey ba ak tontu ko tontu jox ko tisi ba. Soxna May ne ko yow yaay sama lisaanu xaal, ndax liggéey bii bi ma koy laataa def damaa dem ci barabu sëriñ bu mag bi, sëriñ Jaañ ba sa ubbil ma, ma dugg ci biir jaayanteeg sëriñ Tuubaa ne ko sa ndam ak sab sag rek laay wut ci lii, bu ci àddina naree dugg ak leneen bu mu antu. Kon gis nga ak bëggam sëñ Tuubaa, dafa bëggam sëñ Tuubaa, foo ko fekk foto sëñ Tuubaa mi ngi ci wetam, kaamil bi tamit moom itam mi ngi ci wetam. Amoon na toolu bërëb bu nekkoon Daaru Wahab. Li tax mu def ko fa mooy dafa dégg sëñ Mbàkke Madina wax ne sëriñ Tuubaa amoon na toolu dër ca Ceyeen Jolof.
Ci Ceyeen Jolof.
Waaw, tool boobu ceddo yi ñëw wur ko. Ba mu déggee loolu la wax ne dinaa defal sëñ Tuubaa toolu dër fa Daaru Wahab. Kon tool ba la fa mos a génnee da koy jox waa kër sëñ Tuubaa yi. Am na am noo xam ne ba sante ba sëriñ Soxna bi ko lañ ko jox. Kon mi ngi noonu daal soxna May ni ko sëñ mun maam ñu ngi waxee may moonu naa may moonatun maskuratun muridatun saadixatun mas xoofatun bi al xadim. Soxna May mii daal ku ñu sant la, murid saadix la, ku bëgg sëñ Tuubaa la. May mënu naa xalimatun axlaaquha karimatun mudayafatun xasimatun li xubbi Cheikhina al Xadim. May mënu mii daal ku lawet la, ay jikkoom yu tedd lañ, ku man gan la, ku màgg la ci bëgg Cheikhul Xadim. Du yuruha wa ahluha wa nafsuha wa maaluha wa xaaluha wa baaluha li Cheikhul Xadim.
Ay këram ak ay ñoñam ak bakkanam ak alalam ak xalam léppam jox nañ ko sëñ, jox na ko sëñ Tuubaa. Walan taraha rakinan li xayri Seex al Xadim. Doo ko gis mu jeng jëm ci gënoon ku Seex al Xadim. Liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàllam gépp nag, ci ay bisam ak dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa te jaarale ko ci alxuraan ak laylatul qadar, ci di ko jàng, ci di ko jàngalu kaamil bi tey sax ñi mu ko doon jàngalu def ko àddee sëñ Tuubaa. Kenn xamul ni mu toll. Kaamil bi mu jàngalu def ko àddee sëñ Tuubaa ak li mu teral ci ay jàngalekatu alxuraan, seq ko ñoom ci teraangay àddina, kenn xamul fu mu toll. Kon loolu doy naa yem ci wàllu googu nag. Bu la neexee nag ñu soog a ñëw nag ci dundal Laylatul Qadar ak ci ay jikkoom sëñ ko.
Jërëjëf sëriñ Bassirou, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ni ñu ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Yaakaar naa ne mbooleem ñuy dégg ñëpp daal dinañuy xam kan mooy Soxna May Mbàkke mi nga xam ni moo doonoon bintu Xaadimu Rasuul. Waaye xam nañ nag Soxna May taxawaay bi nga xam ne amal na ko ci digganteem ak lislaam, waaye taxawaay bi nga xam ne amal na ko, waaye ni nga xamante ne noonu la doone mbokkum Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp, muy lu am solo loo xam ni niñ ko waxee léegi rek, daal di ngay gis ni bokk na ak sëriñ Abdou Lahad Mbacke, waaye noonu la bokk ak sëriñ Chouaïbou, waaye noonu la bokk ak sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Touba. Loola di lu am solo, waaye dégg ngeen njàngum alxuraanam noonu nga xam noonu la ko indee. Kon nag su ko defee sëriñ Bass dañuy dugg rek mu basaratan ci ni nga xamante ne noonu la doon dundalee Laylatul Qadar, ndax dafa mel ni nu dese ci waxtu bëreetul.
Jërëjëf. Laylatul Qadar ni mu ko dugal, ni mu ko dundalee moom dafa yéeme. Lu ci toll soxna May bokk na ci li mu daan liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy bi ñuy liggéey jumaa ji, daan togg ay añ di ko yóbbul ñuy liggéey jumaa ji.
Jumaa ji.
Waaw, ab añ bi mu daan yóbbul ñu ne ci daara kaamil ji, ak añ bi nga xam ne dafa daan yóbbul képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Loolu dakkul ci giirug dundam, te yaakaar naa dakkul ba léegi. Sëñ Tuubaa digle mu nekk ca, te kenn du ko gis ci ni sëñ Tuubaa di tere ba tey. Waaye nag Laylatul Qadar moom ni mu ci mel ak jagle la. Yàlla da koo jagleel ci biir waa Sëñ Tuubaa yi mu dundal Laylatul Qadar. Mel na moom lañ mës a gis ci àddina jigéen yu sàkkal wala ku sàkkal Laylatul Qadar ab tool. Te soxna May amoon na toolu Laylatul Qadar. Mel na moom lañ gis ci ku sàkkal Laylatul Qadar ak kër. Soxna May sàkkal Laylatul Qadar ak kër. Moo tax sëñ Maamun Ñang ne ko xasamti laylatal xadri wa yawmi taasi xasa minal muharrami axar xudumi cheikhina al xadim fama li mina xasar min sahri rabbina safar yowma bidaayati safar li Cheikh Ahmadul Xadim min yabin min sahri mawlid nabi. Nee na màggal nga guddi Laylatul Qadar, waaye ni nga màggalee guddi Laylatul Qadar ba dara ci noonu nga màggalee 19 fan, te mooy bis bi sëñ bi ñëwee Tuubaa, mooy màggul Daaru Xudoos. Noonu nga màggalee 19 fan te mooy bis bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi. Noonu nga màggalee nag guddi 12 muy guddik gàmmu. Soxna May léppam dafay Laylatul Qadar. Gis nga ma ngi ko tàmbale woon bi muy nekk Daaru Muxti, at moomu mu toggee ab togg te indil ko Sëriñ Fàllu, ba sëñ Fàllu wax ko la ko ci wax ne ko da nga dem ba da ci rey ay nag ak ay gileem. Soxna May dem na ci ak mujjëm ba loolu am. Bokk na yaakaar naa ci Laylatul Qadar yi mujj Laylatul Qadar ci suba teel gi, damaa fàtte ni mu demee, waaye suba teel gi sëñ Saaliw da caa ñëw wala sëñ Murtala, ba ñëwee ba ca ngoon ga sëñ Saaliw ñëw fa wala sëñ Murtala. Xam daal ñaari doomi sëñ Tuubaa yi mujj ci àddina, kii daa ñëw ci suba gi, kii ñëw ci ngoon gi. Guddi Laylatul Qadar, Laylatul Qadar gi bokk na ci mu mujj def. Ginnaaw ba Daaru Waxaab la ko daan defee, ba sëñ Abdou Lahad jox ko ndigal mu indi ko Touba. Loolu sore ci année 1980 yi, ne ko soo ko indi Touba, sëñ Touba du la yónnee kenn, du la boole kenn, yow moom yéen a jëflante directement, yoonu kenn amu ci. Loolu moo waral Laylatul Qadar gi indi ñëw gi Touba. Loolu ci digalu sëñ Abdou Lahad la. Mu doon lu ma fonkoon, daa def alam, di ci def ñaqam, di ci def xelam, di ci def dooleem ak ñu ko wutal ko ab tool, li ma ko waxee loolu tuddee ko toolub Laylatul Qadar. Loolu moom ci moom lañ ko déggee. Dundal na Laylatul Qadar ba jot sirrub Laylatul Qadar gi, di borom Laylatul Qadar sax far di far sax jëmmi Laylatul Qadar, nga xam ne loo jëf ci soxna May suñ borom fay la, fulal la ni ñuy fulee ku jëf ci guddi Laylatul Qadar. Wallahi àgg na foofu, àgg na foofu tuddee soxna May xel yëpp dem ci Laylatul Qadar. Foo tuddee rek ci réew mi xel yëpp dem ci soxna May fi saw mi. Waykat bi nee na amul moom benn bis nii nee moom amul benn bis bu dul Laylatul Qadar. Gàttaayu waxtu moom moo tax. Kon bisu Laylatul Qadar tamit soxna May da ko daan def di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye daan liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li mu gën a bëgg ci guddi Laylatul Qadar mooy jàng alxuraan.
Jàng alxuraan.
Waaw, di ko jàngal nag jàngal wu am solo wuute gu ñu koy defee léegi nii.
Soxna May daan yeble ci ay daara, jox leen enveloppe bu xaalis bu du nekk ca, nee na ñu jàngal Sëñ Tuubaa ay kaamil.
Ay kaamil.
Nga xam daawul wax rek jàngal leen kaamil rek, ku jàng ba noppi indil fii. Li xew daaw ko def de, moom enveloppe moom moo daan jiitu. Buñ jàngee alxuraan ba bis ba, berne yi daara ji ne mu yóbbu fa ay berne yu am solo jox ko waa daara jooju. Moom itam noonu la daan def. Kon soxna May daal mi ngi noonu di fonkoon noonu Laylatul Xadar. Wax naa ko léegi, jot na secret Laylatul Xadar, ndax lay loolu dafa xóot, nañ ko bàyyi. Kon nañ jeexale daal ci jikkoom. Nitug jikko la woon, nitug qualité. Koo gis sopp ko, ku ko dégg bëgg ko, ku jëflanteeg moom naw ko. Nga xam ne dafa waroon ci lépp loo xam ni lu dul noonu la. Tey doog nag ci ak njekk, jikkoom yëpp njekk la. Ku bari jàmm, ku leer xar kanam, soo ko jubee mu daal ree, soo waxee mu daal ree, lu mu wax daal ree, yeeyoo na Laylatul Xadar.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, nga xam ne ku tab la woon, yaatoo mel ne maamalaan, tabe mel ne sayaan, waame la rob na sayaan, yaatal na Laylatul Xadar. Soxna May géej la woon, foo ko dikkee rek gis ay mayam, ah, gis ay xéewalam. Nga xam ne ku tedd la woon, ku baax la woon, ku néewi wax la woon. Ay njëkkam nag toll na ne biddiw yi.
Ndeysaan.
Waaw, doonoon ko ragal Yàlla, jaam ko tab Yàlla, ku sàmm dëgg dëgg jullit, ku rafetal, ku gëm Yàlla, ku jub, ku sell, royukaay, bokkoon ci siqaat yi nga xam ne ñu wér lañu, ku am confiance, ku am ak cofeel ci Sëñ Tuubaa, wax naa ko léegi, ku amoon li ñuy wax as-siqatu bi nafsi, te mooy gëm sa bopp, amoon confiance en soi, doonoon jàmbaar, doonoon ku daan liggéey. Amoon na ay tool ci Daaru Wahab, amoon na toolu gerte, toolu dugub, toolu dër, yor ay jur, lépp ngir jekku liggéeyal Sëñ Tuubaa. Du dajale alal ngir lenn, lu mu am def na ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Doonoon sant katub Yàlla, doonoon murid saadix, doonoon ko sopp Sëñ Tuubaa, ku man gan, man ay dëkkam, ku mën a maslaa, mën a mosle, mën a musle, doonoon liggéeykatub Sëñ Tuubaa. Néewi wax, daawul ku daawul wax lu dul wax ju baax, ku sàmm, ku xam diine, ku ñor, ku bëgg mbokk, ku fonk sunna, bëgg lu baax, bañ lu bon, daan joxe aw ñam, mën a teral gan, jàngkatu Alxuraan, foo ko fekk kaamil bi ngi ci wetam, di tudd boroom, di sant boroomam, fonk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggeel gu yéeme ak Sëñ Tuubaa ak weeru koor ak ku mënoon ay mbokkam tamit la, moom itam ku daan def lu baax. Kon sëñ ko sax daal moo tax mi ngi noonu. Soxna May daal
nitu qualité la woon.
Waaw, nitu qualité la woon, ku amoon siyaasa la, kenn ku ne xam na na muy jëflante ak yow, ku amoon tadbiir la, nga xam ne waxtu lawet ñëwee mu lawet, waxtu nooyal ñëwee mu nooy, daan nëbb meram, meram ñëwee sax mu lawet. Yéen ñëpp jàmm, ku tooñ mu jégal la. Soo ko masaana tooñ sax danaan la ah gaawal jéggalu bala daraa fekk. Loolu mooy yéene ñëpp baax. Maa ngi jeex daal la sëñ mun maam ñu wax ci moom ne ko man saara daara ki aw attaqué muhaahidan naa la sahaadata wala karaamata. Yow soxna May daal ku ñëw siyaar sa kër wala mu ñëw di jaayante yow, di ko yow, kooko am na texe, kooko am na karaama. Daana dog ku ko jokk, di jéggal ku ko tooñ, rafetal jëme ci ko ñaawal jëm ci moom. Nekkoon sax sa naajaatan, nit ku réussir ak dundam la, bëggoon lu baax mboolem nit ñi. Dañuy wax ne almaru laa yaxrafu miqdaaru maalam tabin linnaasi afaaluhu. Nit daal bala ñoo xam personnalité am, ñu xam ay jëfam. Soxna May nag ay jëfam yi ngi nii, li mu jëf ci Laylatul Xadar, jëf ko ci nit ñi, jëf ko ci Waaw, Daaru Wahab, ah, jëf ko feneen.
Mi ngi nii.
Kon soxna May daal dundam nga dafa feesoon dell ak ay jëf yu màgg, nekkoon nitu jikko ju màgg, bëggoon saraxe ak wax lu baax, te nag daaw ragal ci Yàlla law ma talaay min. Waaye nag doonoon nekk nitu baatin, daan wax ne damay jigéen waaye sama kër gi xorondom bu fi dox sax guddi ci lëndëm maa ngi lay gis. Def na nag ay xar baax yu bare bare. Sëñ Fallou daana yebal Senghor ci moom, sëñ Abdou Lahad daana yebal Abdou Diouf ci ñoom, ñuy sàkku ñaan. Kon nitu tamit baatin la woon. Waaw, def na xar baax yu bari. Am na ku ma xam koo xam ne dafa am concours bu mu doon def, soxna May téye ko ba defal concours bi, te concours boobu ñu war a jël aéroport pour ñu fay liggéey la. Soxna May téye ko ba bis mu yeewee ko ne ko demal. Keroog moom demee ne ko boo demee jubal aéroport da àgg ñu jël ko directement.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa ko, xam turam. Kon Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeb soxna May. Yàlla na ko Yàlla dolli leer, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, Yàlla na ko Yàlla gën a tëbb ci xaqiqatul Muhammad ak Xaqiqatul ahmadiya. Yàlla na ko Yàlla gën a jaxasoog jaxaseeg Sëñ Tuubaa ci maanan ak ci lafsan. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla barkeel, muy sëñ Mun Mahfuus, soxna Baali ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla teg loxo ñoom. Liggéeyu soxna May bii, Yàlla nañ ko yóbbu fu kawe seen njort, kawe njort mboolem ña njort ci ñoom, ci barke Cheikhul Khadim. Kon sëñ ko so ñoo ngi yemale foofu kàddu gi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Fatul Bichri. Waaye jërëjëf Sëriñ Bassirou Touré ci waxtaanu am solo nga xam ne noonu nga ko indee ci njëlbeen nga ñu tàmbalee ko woon ci aaya boobu nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala noonu la ko indee, muy kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaquna. Mu indi ci koor lu am solo, waaye indi ci leçon yoo xam ne ñun ñëpp gën nañ cee xam koor, rawatina noonu nga xam noonu la ko faram fàccee ci ñetti xeeti koor yooyu. Waaye bi nga xam ne jógee nañ ci indi na li nga xamante ni moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ci koor, waaye indi na jëmmi Sëriñ Tuubaa li nga xam ne noonu la dundale koor ci fépp foo xam ne fa la mas a nekk, waaye indiwaat na njariñ yi nga xamante ni moom lan gën a amaat na ci biir weeru koor, te nettaluwaat nu koor yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa woore woon fële ca Mayomba ak li nga xam ne moom la ko suñu borom may. Waaye bokk yi, gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne andi na ko ci njariñ li nga xamante ne moo nekkaat ci biir weeru koor, te muy laylatul xadr. Waaye noonu nga xam noonu la ko Sëriñ Tuubaa dundale ak sallallahu alayhi wa sallam, loolu mu ci digle. Waaye noonu nga xam ne borom xam-xam yi noonu lañ ci amee woon ay werante, waaye Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ni mu jële seen werante yooyu yëpp synthèse ko, andil nu ci njariñ loo xam ne la tu'addu wala tuxsa. Waaye bokk yi, gis ngeen doomi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne mooy Soxna May di doomi Cheikh Khadim, noonu nga xam ne noonu la doon fonke woon weeru koor, waaye noonu la fonke woon li nga xamante ne mooy lul xadar, noonu ko doon dundale. Waaye boo demoon ba sàkkal ko ay barab, sàkkal ko ay kër, ba sàkkal ko sax ay tool yoo xam ne ca lañ koy def. Dégg ngeen waxtaanu am solo woowu nga xam ne moom la ci indi. Waaye jëmmi Soxna May Muna noonu nga xam noonu la ko taarixale ci gàttal, indi nu gën a jamonoom, indi nu ay bokkam, rawatina waajuram bu jigéen ak ñi nga xam ne noonu la bokkee ci Sëriñ Tuubaa, lu lépp di lu am solo. Kon Sëriñ Bassirou, Yàlla na nu sunu borom fayal la te defal la tawfiix bu baax a baax a baax. Kon li may def rek mooy dama lay jox nag nga indi kàddu yi tàggatoo, su ko defee ñu door a yëkkati jataay bi incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Kon fi ñuy jeexee suñu kàddu rek mooy sant la, di wax ne sëñ Tuubaa nee na laa yantahi lii nahyun aw wahidun lii lay fi xadar nahaari hiidu. Sëñ Tuubaa nee na tere ak tëkku amul dara, ñaar yi lu ma ci jublu. Waaw, ñaar yi moom may nañ ma, waaye laylatul xadar nag man maa ko moom. Man sëñ Tuubaa sama bëccëg yëpp xiid la. Xiid nag ci nitu Yàlla yi mooy lu rëy rëy la, mooy ay bëccëg yëpp moom sëñ Tuubaa laylatul xadar la, ay bëccëgam yëpp laylatul xadar la. Sëñ Tuubaa nag ba ko Yàlla joxee laylatul xadar ba da koo jël rafaatale ko nag soxna May. Tey soo bindoon lettre bind ci borom laylatul xadar, bu ñu ko indi Tuubaa kër soxna May lañ koy yóbbu. Kon mi ngi noonu. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di jéglu mbokk ñu doon seetaan yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu sunu koor, di ñaan Yàlla, Yàlla dëppalu ñu ak laylatul xadar, teñ dundalee ko niñ ko war a dundalee, te Yàlla fayuñu ci te fuluñu ko, te nangul ñu sunu taalibe, te waxtu wu ne mu dolli ñu sunu cofeel ci sëñ Tuubaa, te téyel ñu, sàmmal ñu sunu taalibe, sàmmal ñu sunu diine. Kon ñoo ngi dog ngante di jéglu ñëpp, di la sant yéen itam bu baax a baax, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Touré ci waxtaanu am solo boobu, waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla woyof gi nga am, ñu daal di lay woo rek, nga xam ne démb lañ la ko daal di wax, nga daal di ñëw, nga xam ne lii da nga ko bokk ci li nga xamante ne da nga koy liggéeyale Serigne Touba. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu fayal bépp baat boo fi wax, képp ku la seetaan, jëpp tuyaaba ju mu am ci koor, Yàlla na la ko sunu borom jox bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sunu borom guddal saw fan, wéral saw yaram, ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci liggéeyal Serigne Touba rek, sunu borom defal la ko bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ànd ak fanu gudd, waaye mu ànd ak loo ko mën a defee ci darajey weeru tedd wi nga xam ne moo lañ nekk, waaye darajey li nga xamante ni mooy guddi gi ñu waxtaane, te mooy guddi laylatul xadar ak njariñ yi nga xam ne ñoo nekk ci koor. Kon mbokk yi, insha allahu taala, seen télévision Mafatihul Bichri nii rek la koy defee ci ay programme yu am solo, laylatul xadar yet yu ci bare bare fu ñu fekk, ndax booba tey yéen a ngi ñuy topp ci conférence yu am solo yi nga xam ne Serigne Cheikh Abdou Bali mi ngi ko doon taxawal fële ci Soxna May, moo xam kër gii ci jàkka ci kër gii nga xam ne moo den nekk jumaa ji la, kër Soxna May gi, te Soxna Bali yàlla na fi yàgg loolu te wér nekk fa. Serigne Modou Mahfouz moom.
It ñu ngi koy ñaanal suñu borom wattu ko te aar ko te yàggal ko fi ba mu àggale naali soxna May. Waaye moo xam conférence yi doon am ci kër gi la wala yi doon am fële ci kërug Laylatul Qadr, yooyu yëpp seen télévision Mafaatihul Bichri dana leen ko toppal. Waaye incha allahu taala gox yi nga xamante ne dana am ay Laylatul Qadr ci bareet, seen télévision Mafaatihul Bichri dana fa dem indil leen ko incha allahu taala. Di ngeen ci ànd ak ñun ci yëpp loo xam ne ay xew-xew la. Kon bu ci kanamee rek incha allah di ngeen àndaat ak ñun fii ci Touba ci jataay bi nga xam ne mooy Ihya Ramadan, ngeen ànd ci seen télévision Mafaatihul Bichri. Waaye fële ca Njaaréem it di ngeen mën a ànd ak seen télévision Mafaatihul Bichri ci li nga xamante ne mooy fulkul masxuun. Waaye buñ ca jógee ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy nawaafil bi nga xamante ne mooy am ci jumaay Touba ak seen yeneen programme. Kon mën ngeen a topp seen télévision Mafaatihul Bichri incha allahu taala lañ ko fas yéene doxale. Mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil.